Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cheikh Omar Diagne mi doon méngale tirailleurs yi ak traître tama ëpp koy buum jamono ji la Sénégal dañuy wax ne waxam jooje yëkkati na ay dënn yu bari ci réew mi. Am na ay plainte yu jib jëm ci moom ak i pétition, lépp rek ngir di ñaawlu ak naqarlu waxam ji. Journal Tribune nañu waxam jooje moom Cheikh Omar Diagne rëy gu mu rëy tax na réew mi yëpp la def soog boole ceekit ay kàddu la yu safaano ak doxinu président de la République Bassirou Diomaye Faye mi leen jàppe ay jàmbaar ba dañ leen sargal bu yàggul. Ñi nga xam ne ñoom la seeni waajur doonoon ni tirailleur, ñu bari ci ñoom Tribune nee nañu mer mu rëy la ñu mer ci waxi Cheikh Omar Diagne ba tax ñu ne dañ koy porter plainte. Point Actu gis ne Cheikh Omar Diagne, président Diomaye la dugal ci ay xat-xat ndax coow li tukkee ci wax ji mu wax jëmee ci tirailleurs yi yamatu rek léegi ci réew mi. Presse internationale bi jote nañ ci ba di ko waxtaane. Omar Diagne dem léegi bay mel ne kuy diisal kilifa yi jiite nguur gi gi fi nekk. Journal lay fa ne ko rawatina président Bassirou Diomaye Faye. Omar Diagne wuute wut ak jur jàng ju laxasu ci tànkam muy dox di ko diri ne 1er décembre ci le président de la République sargal tirailleurs yi, 22 décembre moom Cheikh Omar Diagne mu xëy di leen xarab ba di leen méngale ak i jàmm. Ci xët mu njëkk journal L'Info ba tey, Lansana Gagny Sakho ma nga fay wax ne traître bi, lâche bi mooy ki nga xam ne fu mu toll dafa yaakaar ne moo am dëgg ci kaw nit ñi ba mu jaral ko muy suufeel ñenn ñi ngir jox boppam ab cër. Lansana Gagny Sakho nee na nit ku mel noonu mooy jaam bi, mooy lâche bi. Waa ji jiite fédération gémbu doom ak sëti tirailleurs yi di Mamadou Guèye ne ci journal bi waxi Cheikh Omar Diagne ji ba mu jibee ba léegi fu nekk la ñu nit ñi di woowee ngir di wax naqar wu ñu am ci kàddu Cheikh Omar Diagne yooyu, ndax Cheikh Omar Diagne dafa saaga mémoire tirailleurs Sénégal yi ba saaga waale seeni mbokk. Te bii yoon Mamadou Guèye nee na Cheikh Omar Diagne dafa dépassé les limites. Rewmi Quotidien xëy indiwaat ci xëtamu njëkk wax ji mu wax moom Cheikh Omar Diagne ba tax ñu di ko mbambaka ngawta ngawtee ci réew mi ak ci bitim réew. L'Observateur xëy di ñu jàngatal kan mooy Cheikh Omar Diagne. Cheikh meneen di Cheikh Diba moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Loi de finances rectificative bi ñu doon woote keroog ci Assemblée nationale te la yéenekaay bi xëy di waxaat ba di ñu baaxee kàddu honorable député Aïssata Tall Sall yu muy waxee ne loi de finances rectificative bi légalul, ndax ni ñu ko defee nee na dafa jalgati ni ay finance war a doxe. Journal bi mi ngi ñuy xibaar yi 5 milliards yu état bi fas yéene génne ngir dàmpe ko ñuy lor woon ci manifestation yi amoon ci réew mi. Le Public Quotidien nañu mu des nag léegi bu ñu ca tollee nan la ñuy def ba xam kan moo loru ak kan moo loruwul, kan mooy victime ak kan moo dul victime. Source nañu moom ministre bi de Cheikh Diba keroog ci Assemblée nationale ba mu taxawee ca kanamu député sulli na fa mbóot yu bari yu am ci dette publique gu réew mi. Barthélémy Dias, recours yi mu yóbboon ca Conseil constitutionnel ngir doon fa ŋàññi ak a jébaane li ñu ko def ca mairie bu Ndakaaru, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne Conseil constitutionnel gàntalate na ko. Nee nañu Barthélémy Dias, li nga kalaame ñun mënuñu ci dara, incompétent. Source di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy Conseil constitutionnel raxasu nañu ba set wecc ci mbir mi. Jafe-jafe koppar yu rëy di crise financière colossale, L'Observateur nañu mu am ci compagnie bi di Air Sénégal, bokk na ci borob téeméeri milliards bu mu amee. La am ci Air Sénégal tax na L'Observateur gis ne ak jugaatam du yomb. Air Sénégal 600 employé ñoo fa nekk te compagnie bi juróomi avion rek la am. Nga xam ne boo ko doon calculer, L'Observateur ne nañ li ngay am mooy 100 employé ak 50 ci avion bu ci nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk journal Point Actu, honorable député Abdoulaye Sylla la. Moom Abdoulaye Sylla, yéenekaay bi nee nañu coow topp na ko ne daam bi moom agence de communication bi di Média Centre moo ko porté plainte yóbbu ko ci yoon, ndax nee na Abdoulaye Sylla da koo njublang. Plainte ba, yéenekaay bi nee nañu ma ngay tegee ca taabali enquêteurs yi division investigation criminelle yi. Li xew moo di ci jamonoy campagne électorale bi mu di ci législatif yi, Abdoulaye Sylla dafa demoon ci ndaw si moom agence de communication bi di Média Centre ñu naan ko Soxna Thiam ngir mu defaral ko ay panneau publicitaire, mu di panneau yi ñuy gis candidat Abdoulaye Sylla bu beesal Sénégal ci jamonoy campagne bi. Abdoulaye Sylla waroon koo fay 47 millions, avance ko 20 millions, mu des 27 millions. Campagne bi jeex, élection yi weesu, fay jot, Abdoulaye Sylla di ko dawloo.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com.